Sama takku ñaareel bi bari na coow lool, bëgguma ci woon sax wax, mais dinaa ci leeral lu ndaw. Li tax nag ma koy def mooy ñaari jëmm yi nga xamante ne dama leen a yor, ñu nekk samay soxna, nekk ay xale yu ndaw nag, am ay rêve. Donc maa ngi gis ay influenceurs yi nga xamante ne nii ay jigéen lañ, waroon a nekk ay royukaay, sëyuñu, jàppalewuñu ñuy sëy. Gis naa influenceur boo xamante ne moo ngi taxaw di waat ci plateforme am, di waatal Sénégalais yi ni soxna si ma jël tey dafa liggéey aawo bi ba aawo bi nangul ma. Donc man mën naa bàyyi ku nekk mu wax, man ça me dérange pas, mais boo demee bay waat, dafa mel ni li ngay wax danga ko xam. Et puis ñaaw na trop, parce que soxna si tey moo jël mu nekk sama ñaareel, dafa am avenir te xale bu ndaw la, 23 ans la am, peut-être am na ay rêve, am na avenir am. Man maay responsable bi, du Ummi, du moom. Man maa takk soxna, mooy Ummi, nekk sama aawo, mu nekk ku baax, sëyal ma, toppatoo ma, jàppale ma. Ma dem ba war a jël deuxième femme, ma tànn sama deuxième femme, tàggu ko ne ko dama tànn deuxième femme. Mu ne ma: "Kan nga tànn?" Ma ne ko: "Ñaar ñii laa gis, ndax seen jikko doy na ma." Li tax nag ma tànn koo xamante ne ni moom xam na ko te jikkoom doy na ko, bu ma neexoon dem tànn ci xale bu jigéen boo xamante ne sama soxna xamu ko, mu wow bët, ñëw indil ma problème sama biir néegu sëy, indil difficulté samay soxna. Loolu nag lay bañ, ndax jabar ju baax laa yor, bëgguma ko ko fatt, bëgguma ko ko sonal. Dama tànn ba xam ki ma tànn, xam ne nit ku baax la, nit ku jullite la, nit ku tegu ci yoon la. Ma tànn ko, tàggu sama soxna, mu bàyyi ma ma def ko, ndax dama ko doon wax ne ko bis bu may tànn soxna, ci sa accord lay demee. Du ma mës a tànn koo xamante ne d'accord pour que mu ñëw, parce que tamit yaa genre coow yooyu bëri na fi fii Sénégal. Góor tànnal jabar soxnaam, indi ko mu nekk ci biir kër gi, ñu nekk ci jàmm, ñu am jàmm. Donc loolu moo nekkoon sama choix pour tànn koo xamante ne bu ñëwee ci sama soxna, ñoom ñaar dinañ am jàmm, dinañ nekk ci jàmm, dinañ dund. Parce que tamit góor laa, am naa droit takk ba ñeenti jabar, kenn du ma ko tere. Du man maa mujjee takk jabar fii ci Sénégal. Waaw, kon pour man, boo demee bay waat di dugg ci affaire sëriñ, loolu nekk na lu kéemaane, parce que ki ma takk tey, fréquenté wu ma ko sax lu mat une semaine. Farata laa def, ay papaam ñoo ngi may dégg, ay waa këram ñoo ngi may dégg. Ba may teg sama tànk seen biir kër, ba may ñëw, dañu yaakaaroon ne damay caaxaan. Xale bu jigéen bi ci boppam dafa yaakaaroon ne man ci caaxaan laa nekk, ba ay waa këram dëggal ko, ñu may ma ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Kon man, pour man, polémique bi ngeen di teg nii yëpp jaru ko. Dama war a takk soxna, takk naa soxna tey. Sama soxna sii nag di Ummi, moom xam na man may kan, ndaxte yàgg naa ko wax ne ko bis bu jotee na nga ko préparé te xam ne góoru ñaari jabar laa. Moom ñaareel la woon, sëyoon naa, njëkkoon naa am jabar, dund ak moom 9 ans. 9 ans moo ma jural sama ñetti doom. Suñu borom weddi sama diggante ak moom, ba tey sama diggante ak moom mu ngi rafet, mu nekk sama xarit, ndax moom ma jural sama njaboot gii ma yor. Ummi ñëw jël sama ñetti doom yi nga xamante ne am naa ko ak moom, mu ñëw tee leen, uuf leen, ma nekk ak moom. Ummi, ba ma amee ak moom 3 at laa waroon a takk. Ba mu defee 3 ans de mariage, mu ne ma: "Instant bi dama bëgg boo demee ba nar a takkaat beneen jabar, est-ce que doo récupérer sa yaay doom benn yoon?" Ma ne ko: "Kon bàyyil ma patienté ba ci kanam." Ma patienté waat un an après, ma ne ko: "Ummi, defagul nañ 4 ans, damaa war a takk na, man góoru ñaari jabar laa." Donc Ummi, li tax affaire yi defu ko dara, parce que ba mu sëy see ba tey ñaareel la woon, mu mujj doon aawo, te xam na ni góoru ñaari jabar laa, te xamoon na ne bés bu jotee dinaa takk. Man nag maa def sama choix, tànn ki nga xamante ne maa ko war a tànn, mu nekk soxna su baax, soxna su am diine, soxna su lislaame, soxna soo xamante ne gisew ma ko caaxaan ci réseaux sociaux yi, ndaxte ñi ma fréquenté bari na, xale jigéen yi ma xam bari nañ, mais li tax ma tànn kii, man maa ko xam. Léegi nag, inventerie yi ngeen di créer pour mën a am ay buzz, di sos, di ci dugal ay affaire de sëriñ, ay affaire de liggéey, bàyyi leen yooyu. Góor bu waree takk jabar dafay takk jabar. Nit ña ay jullit lañ. Dem ngeen ba Sénégal Affaire wujje def ngeen ko mu nekk lu gën a graaw ci Sénégal. Su xale yi jigéen ñi tey ja yàq nañ leen, je peux dire. Gis nga école yi ñu leen di dugal, ñu leen di jàngal jikkoy tubaab, jàngaluñ leen sëy, xamaluñ leen àdduna. Tey jii koo dugal ci biir néegu sëy, jàpp nañ na wujj bu amee xeex, xuloo, rayante, soode, yóbbu police kese moo war a am. Dem nañ ba commentaire yi ñoo ngi jéem a dugal sama soxna pour que mu xuloo, pour que mu créer, parce que jàpp ngeen ne wujj loolu la. Boo leen jógee naan cey om, te ñi naan cey om yëpp ñoo ngi làq om seen ginnaaw. Ñii ñoo ngi liggéey di jox góor, ñii ñoo ngi topp ci ginnaaw góor pour que mu takk leen, ñii ñoo ngi xëy di nekk ak góor guddeeg bëccëg, subaak ngoon, te dégg ñu alxayri. Neroo nag jël soxna jaarale ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Bu ma neexoon dëkk di wër ay hôtel, di iri ci xale yi jigéen yi, wala ma jël appartement te sama soxna du ko yëg, nekk ak ñoom di def lu ma neex. Am naa ko, mën naa ko, mais defuma ko. Dama ko jaarale ci suñu Borom li mu bëgg. Kon nag boo leen di geer, Yàlla ngeen di geeral, ndax man def naa farata ba pare. Ñu naan ku ne góor baaxul dafa fekk sa baay moo tax. Waa seen baay boobu, man baay laa, seeni rakk ay baay la ñuy doon. Kon jàppale ne kon góor yëpp a baax, ndaxte ku ci làq sa papa rek ne sa papa baax na, jàppal ne benn góor bonul, ndax góor yëpp ay baay la ñuy doon. Donc seen rakk yi ay baay lañ, seen papa yi, seen jëkkër yi. Donc yéen a war a xoolaat seen comportement te xam ne wujje bëri na ñu ko fiy def. Tey sëriñ yi ñi gën a yaakaar tey ci ñoom, ñoom ñëpp am ay soxna, yoruñu benn, yoruñu ñaar, yoruñu ñett. Mais est-ce que yéen seen xel yi normal na bu baax? Wujje du dara, boo ko wërsëg kese la. Gérer say soxna, ngeen ànd yéen ñëpp nekk ci jàmm, mais loolu dara dàq ko. Pourquoi ngeen bëgg a jël polémique bi yóbbu ko ci lu bon? Pourquoi sénégalais bon? Pourquoi ngeen bëgg a jël polémique bi yóbbu ko ci lu bon? Li Yàlla dogal ngeen bëgg a jël loolu bonal ko, jël li Iblis baaxal. Tey jii su ma nekkoon di njaaloo, di wër ci dëkk bi, di ànd ak ay xale yu jigéen, kenn du wax. Su ma xëyoon tey jii di nekk ak sama soxna, di ko vidéo naan kaan yaa fi nekk, te fekk ne maa ngi génn ci mbedd mi di def naka sudul noonu, kenn du wax. Ma xëy def li Yàlla santaane, yéen ñëpp ngeen ne du ci dal. Mais ci ban monde ngeen nekk? Mais dëkku jullit lañ nekk wala dëkku yéefar lañ nekk? Quand même dama bëgg lépp loo leen di wax, wax leen ma ko man, da ngeen bàyyi sama soxna yi ñu nekk ci jàmm. Ay xale yu ndaw lañ, dañoo bëgg avenir, dañoo nekk seen avenir te dañ koy dox. Man nag seen débat yi safuma. Ba may nekk ci réseaux sociaux ak léegi, 2009 ba tey maa ngi ci réseaux sociaux. Ku xamul Nero dégg nga ko. Kon cela veut dire que réseaux sociaux amul lu ma mën a wàññi. Loo leen mënti wax ci man terewul maa ngi liggéey, maa ngi yor samay soxna, macha Allah, alhamdulilah. Loolu moom amal solo. Yéen ñiy débat, jëm leen wuti ci jëkkër ju leen bëgg. Man dama bëgg sama ñaari soxna yi de, dama leen a bëgg, te incha Allah yéen a ngi fi, maa ngi fi, di ngeen gis.